Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokk jullit yi, xool leen xar baax yi ko Yàlla may ci ay kàddoom, ñu tuddee ko ahadis annabawiya. Am na xadis yoo xam ne dégg nañ ko jamono ji, am na xadis yoo xam ne comprendre guñu ko, am na xadis yoo xam ne fii yëpp àddina du tukki, suñu dégg-dégg dina ci des, ndax xam-xam day togg, day toxu saa su nekk. Cheikh Mouhidine, yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, daana wax ne am na bindkat yoo xam ne waxtu yi bu ñu dellusiwaatoon jamono, dañuy jël seen téere lakk ko, ndax jamono weddi na kàddu yooyu. Tey xam-xam dafay gën a yees, recherche dafay gën a xóot, bunt bu nekk daf ciy gën a ubbeeku. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Mbokk yi, xool leen gannaaw 1400 ans bi yonent bi làqoo, bi mu nekkee Medine, benn bés, ñii nee nañ Ali la, ñii nee nañ beneen saxaaba la, dafa taxaw téye ndox di naan. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan? Laa yashrabanna ahadukum qaa'iman, fa man nasiya falyastanqi. Mu ne bu kenn taxawati ci yéen saxaaba yi di naan ndox wala di lekk. Bu ngeen ko tàmbalee def, seen xel ñëw ci ne taxaw di naan tere naa leen ko, na ngeen toog. Jamono jooju saxaaba yépp dañoo jàppoon ne lii tere kese la. Waaye xoolal mbokk yi, gannaaw junney at, 400 at, médecine def na ay recherche, xool gis ne nekkee taxaw di naan ndox, lekk, taxaw di lekk, ay jàngoro lay joxe, ay jafe-jafe lay joxe. Gis nga mbokk yi, palpitation yi ñuy dund jamono yi ci bëri yu dul jeex, taxaw di naan ndox rek moo koy waral. Sa xol bi daf koy yokk énergie bu raw lim doon daw. Sa rein yi daf koy pompeloo ci benn tiers lu raw lim waroon a pompe. Sa faccuwaay yi daf leen di liggéey loo liggéey goo xam ne waruñu ko woon liggéey waxtu googu. Sa mbaq bi da koy tënk ba ni mu war a garder ndox bi ci sago du ko mën, ndax yaa ngi taxaw. Te mbokk yi, yonent bi bi muy wax lii, boobu médecine yii gi xewagul, boobu recherche yi xewagul, boobu njàng yi xewagul, boobu université yi amagul, boobu pasteur yi amagul, boobu bloc opératoire yi amagul, boobu bloc analyse yi amagul. Bu leen taxaw di naan ndox, bu ngeen koy def seen xel ñëw ci, toog leen ngeen continuer. Ndeke nit ki bu toogee di naan ndox dafay mel ni barigo boo teg di ci duy ndox, ni ci ndox mi di duggee ci sago, du tuuru, du jeng, du am jafe-jafe. Ndeke doomu aadama buy toogee di naan ndox, yaramam yépp, cëram yépp, selilam yépp noonu lay maasee di ko yëkk. Ndax teggi lu ñu jàngoro, teggil nañu jàngoro. Palpitation yi tey du jeex, rein yi métti tey du jeex, ulcère bi tey du jeex, estomac yi tey du jeex, rhumatisme bi tey du jeex. Lan moo ko waral? Taxaw di lekk wala taxaw di naan. Sallallahu alayhi wa sallam, yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Mbokk yi, nañu jàpp ne yonent bi mbooleem ay kàddoom du musa toxu. Li mu waxoon gannaaw 1000 at, boo ñëwee nga fekk foofu. Am na lu ñuy wax ci nit ndunkurunk. Xam ngeen ndunkurunk? Ñi yàgg di rey gàtt, léeg-léeg nga gis lu xaw a mel noonu. Mooy, maa ngi jéggalu, benn woggu lay doon, day nekk ci diggante tooguwaayu nit jëm ci ndiggam, benn bul bu ndaw. Mbokk yi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy joxe xibaar ne doomu aadama bu faatoo léppam dina seey ba mu des loolu, ba noppi ne leen keroog yowmal qiyaam fa la Yàlla di soseewaat Mbind bi, yonent bi moo ko wax, nee na ndunkurunku doomu aadama, yaramam yépp buñ ko dencoon ba 1000 at, loxo yi dina seey, tànk yi seey, bët yi seey, làmmiñ bi seey, karaw bi dem, tànk yi dem, lépp dem, ba mu des benn wogg boobu mooy ndunkurunku. Loolu mel ni geen ci nit wala saxuwaay geen, léppam dina seey gannaaw ay junne ci at ba mu des foofu. Te mbokk, yonent bi muy joxe xibaar bi boobu fekk na recherche scientifique yi egsee guñu fi. Loo ci jël ci ay kàddoom, lii la lay jox. Yal na Yàlla fay Yàlla, yaa rabbi. Yal nañu Yàlla taas ci barke yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañu Yàlla taas ci mbëggeelu Seyduna Muhammad. Yàlla buñ ko musa bañ, Yàlla nañ ko bëgg ba faaw, yaa rabbi, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.